Bisimilah. Kon nag tey dañuy wax bi xamante ni bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na 20 at ca Xuraysin ak la xew moo lay tàmbali. Mu ne déglul ma wax la ba bàyyi Moustapha ba xamee kem nit xat ca Xuraysin siiw na yàllaahu. Réew yëpp dog di ko xemmeem Màkkataaki Yaman, waa Saama ak Ruuma ak waa Siina yàllaahu. Hindun wa Salma wa Layla sépp ndaw si xarab xëy nañ di neexal si Abdullahi yàllaahu. Mu dégg leen daal di dem baytul muqaddasi ngir pexem jigéen a tëjoon Yuusufa yàllaahu. Ngir Màkka daanañ ko woo bis naa ko Yuusufa far ngir taar ba ak leer ga ak sempal ga yàllaahu. Ca yoonu Saam la ko wax bin bàyyi Aminatin gis muy defanteeg xayoo bab labbe yàllaahu. Mu rendi labbe ba dóor mbooloo ma dàq ñu daw, mu donn ngànnaay ya jox waa Makka yàllaahu. Keroog la wax bin giseeg soxnaam sa baratuhoo ñu may ko Aminatin lillahi yàllaahu. Lisaanu xaal daal di wax foofee ci làmmiñu kun bi isni rabbil wara may leen ko yàllaahu. Baxin baxin min fataatin wa hiya aminatun umu rasuli abul batooli yàllaahu. Baxin baxin min fataatin wa hiya taahiratun tuuba liman habbaha lillahi yàllaahu. Keroog la daal di rañaan dem Màkka tàggu Wahab woo baay ba ak ndey ja ak bokkam ya yàllaahu. Abdul Mutalib woo waa réew ma mépp ñu dem ci réewi ab taxa ngir ñaanal ko yàllaahu. Ñu fab yére baay ba ak maamam ya jox ko mu sol, mbooloo ma sënk ko leer gay jolli yàllaahu. Ñu dem ci seeg bokki wax bin bàyyi Aminatin ak baratu ndey ja ak waa réew ma yàllaahu. Bisub dagaan ba Aboo Taalib la baay ba digal mu xutba mbooloo ma toog tey sant yàllaahu. Baayam nangul ko keroog Jibrilu wax na ca kaw di xutbu jëm asamaaw ñuy dégg yàllaahu. Waa sidratul muntaha ak waa aras di sabar wal xóoru wa dóoru wal wildaanu yàllaahu. Nit ak juróom-ñetti fan lañ wax di aljuma far ci maamu koor lii la mawlid wax fa yàllaahu. Keroog jigéenu Xuraysin ñëpp dañu te sax ñaa wopp ñaa faatu ngir xemmeem ko yàllaahu. Keroog bi nga xamee ne jox nañ soxna Aminatu sëñ Abdullahi mi nga xam ne mooy waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jigéenu Xuraysin ñëpp dañoo wopp ñenn ñi faatu ndax kenn kon daa gisoon leer gi nekk ci yonent bi mu war a jaar ci Abdullahi mu xemme moon ñu may ko Abdullahi moom lay leeral nii. Am na jigéen ju ñuy Xutaylata moom lay wax mu ne keroog Xutaylata xaw naa faatu ngir bëgg a bëggoon leeru Muhammadu Abdullahi yàllaahu. Mas naa dikkal baay ba ciy fan jox ko junni bu rong diggante xaalis wurus ak jaam ya yàllaahu. Di bis bi siy jooy di xemmeem taar ba naa ko sarax waaye jël ma waaye jël ma Abdullahi yàllaahu. Guddi keroog la ñu waajal soxna Aminatun jébbal ko sangam ba Abdullahi yàllaahu. Keroog la àjjana waaj nib jànq sol la mu am duniyaa ji ndox mépp saflem wóor na yàllaahu. Keroog la yàlla yebal Jibrilu bàjj ba dem ci pays yi yonneen ya fab seen mbóot ya yàllaahu. Jibrilu rekki na selloog aadama ak ngërëmal Isaaqa jox doomi Abdullahi yàllaahu. Jibrilu ba mu demee bépp garaat boobu yonent amoon da koo rekki takkal ko yonent bi, yonent bi boole garaati yonent yëpp ak garaati maamam yëpp ràngoo ko. Guddi gi nga xam ne soxna Aminatu jébbal nañ ko Abdullahi ci la lii amee moom lay lim. Mu ne keroog la yàlla yebal Jibrilu bàjj ba dem ca pays yoneen ya fab seen mbóot ya yàllaahu. Jibrilu rekki na selloog aadama ngërëmal Isxaaqa jox doomi Abdullahi yàllaahu. Jibrilu rekki na yërmande ki xol bu woyof ba woon ca noohin takkal xejjam ba yàllaahu. Médaille maam sunu Ibrahima daa laxasoo lañ tekki jox doomi Abdullahi yàllaahu. Làmmiñu yaaramu Ismaahila ak xalamam sul kibli lañ rekki jox xejjam ba yàllaahu. Ayoba muñ gëm amoon ak taar ba Yusufa am lañ boole jox doomi Abdullahi yàllaahu. Yaxooba cantam ga ak dëddug Masiihu ga woon lañ boole jox doomi Abdullahi yàllaahu. Daawuda baatam bu neex baag Tedd ngay kañu naa Iisaa la jagle rasulullahi yàllaahu. Nguuru Suleymaan ga ak sañ-sañ ba fab na ko jox Muhammadun doomi Abdullahi yàllaahu. Muusaa da doon jéem a dee Yàlla woo ko ñëwul, Jibril woo doomi Abdullahi yàllaahu. Maama bi baax yi yére saahir yi ñoo ko jagoo, Muhammadoo sol yérey baatin ya yàllaahu. Waxatiran na dareexal Mustafa karaman dëhëran bi arfin sasiyin min ka yàllaahu. Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yàllaahu. Fii nag ku fi jàng ba agsi fi dañu bëgg taxaw nuyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ko ci arab. Xam naa wooy arab yi dañ koy jàng noonu rek ngir ñi nga xam ne jàng nañ arab dañ ko mën a xam, waaye bu ñu ko firee day guddal xasida gi. Kon daf ni haasa wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yàllaahu. Haasa mahalul xiyaami li wujubi taslimi ala xayri anam. Assalaamu alayka ya zeynul anbiya, assalaamu alayka ya atqal atqiya, assalaamu alayka ya asfal asfiya, assalaamu alayka ya askal askiya, assalaamu alayka ya Ahmadu, assalaamu alayka ya Muhammadu, assalaamu alayka ya Taaha, assalaamu alayka ya Mumajjadu, assalaamu alayka ya maahiyal awzaari, assalaamu alayka ya saahibal anwaar, assalaamu alayka ya maahiya dunub, assalaamu alayka ya jaaliyal kurub, assalaamu alayka ya xayral anaam, assalaamu alayka ya badr tamaam, assalaamu alayka ya daw albasair, assalaamu alayka ya bahra zaqair, assalaamu alayka ayyuha almusaffahu fi lqiyaama, assalaamu alayka ayyuha almudallalu bilxamaama, assalaamu alayka almutawajju bilkaraama, assalaamu alayka ya xulaasatu tihaama, assalaamu alayka ya asina sifaat, assalaamu alayka ya saahib alhibaat, assalaamu alayka ya rukna salaah, assalaamu alayka ya daafi'a alfalaah, assalaamu alayka ya nuura sabaax, assalaamu alayka ya rabba samaah, assalaamu alayka ya xayra alxalaa'iq, assalaamu alayka ya afdali kulli naatiqin, assalaamu alayka ayyuha nabi wa rasul, assalaamu alayka ya abal batul. Haasa kahiilu tarfi, haasa almustafa, haasa jamilul wajh, haasa al awhad, haasa jamilu nihmati, haasa almurtada, haasa habibullah, haasa sayyidul murtada wa sanadul mujtaba, haasa almuqtafa wa haasa almu'tama wa haasa almuntaqa wa haasa almustafa sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku si fii da ngaa war a nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ko ci nuyun yii yëpp soog a jàll ci fa nga jëm booy gàmmo baag si ci noonu nga war def. Lii ba tey sëñ Moussa indi na ko, dañ fi war a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi mawlidi dur téere dur samin haasil xasidatu li mati nabiyil amin. Fii fi lañ taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne haasa nabiyul huda, haasa safiu xada, haasa siraaju lasi laa yantafa abada, haasa nabiyu lasi turja safaatuhu, haasa lasi nuuruhu qabla al anaami bada, haasa lasi jaana al busra al masihu bihi muhammadul mujtaba nihma shafiu gada, haasa lasi daat dunya li mawlidihi wa zaala minha zalaamu sirki wanfaqada, haasa lasi kawsarul xawd tuhuur lahu kisaanuhu ka nujumin adduha adada, haasa nabiyu lasi qaala aljalilu lahu qum anzir innaasa taadiman lahu abuda, haasa lasi jaa bil ayaati, haasa lasi jaa bil aaya lati ajasat ahlul fasahati an mithlin laha abada, haasa lasi qad ala sahrul buraaqi wa jaa kal barqi summa ara allahu al-aziza hada, haasa lasi qad ataana alwahyu qaadimuhu man saa yunaziruhu fil kawni lim abada, haasa lasi saqa minhu aljawfu thumma mala xilman wa ilman wa atha sayidan sanada, haasa lasi xarat al asnaamu ayna ata li diini yadduhu wa naaru shirki qad gamuda, wa maa farisa qad xaarat wa naaruhumu min ajlihi xamudat min bahdi za rasada, haasa lasi qad badat Fil kutbi siiratuhu wa wasfuhu wasmuhu fi suhbi qad wujida. Haasa allazi azhara al islaamu dahratahu adha bi da'watihi man kaana muqtasida. Haasa nabiyukumu, haasa habibukumu, haasa safiukumu inda al hisaabi xada. Salla alayhi ilahun habbahu wa hada wa xashahu bi maqaamin indahu saida. Wa atiranna dariha al Mustafa karaman dahran bi arfin shasiyin minka yallahu. Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruha bi rayhaani yallahu. Babun fi ma yaati min judoodihi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy indi maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko indee nag soog indi waajur wa ak nam feeñe jamono, muy li ko taxoon a jóg. Lii lépp Sëñ Musaa Ka li naan laltaay rek la. Su ko defee dana ci am maxnaa yoo xam ne dana am ñu ko réere, waaye réere gi ñu réere maxnaa yooyu ba xamuñ maxnaam it du leen wàññi dara, ndax loolu li mu jubloon mooy la ko tax a jóg. Bu diggee moom dana ko leeral, muy jëm ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal gi. Moo tax mu ne: alhamdulillahi rabbil alamina ala Muhammadin najli Abdullahi yallahu. Mooy doomi Abdu Manaafin, moo di doomi Xusay, tegal ma najlu Kilaabin waaje yallahu. Cey doomi Murrata, yow mi way, wayal ku ñu xam lu ayu xaalibu fihrun am na yàllaahu. Wayal ma waajuru Malik nadratun wakina natun Xusay mata njëm waykat nga yàllaahu. Wayal ma midrakatin Ilyas Mahmudarin nisaaru mahdin bani Adnaana yàllaahu. Adnaana jur yile maamam, fii la lim bi di am. Gi càlla laa jara way ngir Yàlla yàllaahu. Gi càlla laa jara rangoo per bilee jara nas diggal ba laay way rasulullahi yàllaahu. Moo sell sellali maamam waa ji neema naxam jaaruñ fi jëf lu ñu araamal faw yàllaahu. Cey Ahmadul Mustafa, yaa mat ba motti matal koy mat matib yan te attantil ko yàllaahu. Samaam ya baax yile yaa di jant ñooy sa fajar yaa Mustafa yaa rasulullahi yàllaahu. Wa hattiranna darihal Mustafa karaman dahran bi arfin sasiyin minka yàllaahu. Wasalliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yàllaahu. Sëñ Musaa Ka mi ñëw ci mujisaat yi am ci jamono yi nga xamee ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëmb nañ ko. Wolof nag xaw ma xaw a diis, waaye ëmb bu ñu ko waxul ñu ko mën a xam. Jamono yoo xam ne soxna Aminata ëmb na ko, mu war a feeñ, ay kiimaan yu bari daa génn. Kiimaan yooyu ci la tàmbali te xettali mbindeef yi, ñi war a xettali ko ñëpp ci lañ xettali ko, ñi nga xam ne woon nañ ci caaxaan yi ci lañ leen fi jëlee. Moom lay wax nii, mu ne: baabun fi maa yaati min mujisaati hamli ummihi Aminatun mahal anbiyaa wal mursalina. Bi nga xam ne ëmb na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nan la def ak yonent yi ak ñi njabaloon, moom lay wax nii. Déglu ma wax la keroog leeru rasuulu tuxoo li ummihi min abihil barri yàllaahu. Bi mu jógee ci Abdullahi dugg ci Aminatu, gisoo ko. Déglu ma wax la keroog leeru rasuulu tuxoo li ummihi min abihil barri yàllaahu. Bisub keroog la ñu tëj baabul jahimi kasa, tijjeef na baabu naimin booba yàllaahu. Keroog la Yàlla ni Malik bul werante, bul werante tëjal. Keroog la Yàlla ni Malik bul werante tëjal buntub jahanama ngir xeetam yàllaahu. Malik mooy wattu sawara, Ridwaan mooy wattu àjjana. Bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëmbis na ko, la ko ni tëjal buntu sawara. Kon Malik tëj na. Bu mu tëjee nu def Ridwaan, ñu xëy naa ko gaawal bul werante ubbil jannaati haddin dugal xeetam bi yàllaahu. Ridwaan ñu ne ko ubbil àjjana, ëffal nit ñi dugg. Muy benn fan bu ñu barkeeloon ci weeru rajab, yowmal arobati sangu bis yàllaahu. Benn fanu rajab lañ ko def, bisu ajjuma, ci lañ tëj àjjana, ci lañ tijji àjjana, tëj sawara. Ngir aljumaay sayyidul ayaami kullihim, yeneen ba mooy xayru xalqillaahi yàllaahu. Bisub keroog la ñu fab mbóotam ma mbir ma sosoo ca ndaje tukkee ca Abdullahi yàllaahu. Ne leen suñu nopp lii bar seen juyoo ko tëral, ma way ko ngir xamle suñu yoneen ba yàllaahu. Guddi keroog la xërëm ser jooy di yuuxu tanaa yaa way la ahla rajimin tey fa yàllaahu. Ëmbeef na xayral baraaya Mustafa yile fan, bindeef na Abdurahimin tey fa yàllaahu. Daaneef na kéefër te lislaam jóg na tey ba taxaw, Iblis a ngay jooy di for rongoñ yàllaahu. Malaaka yëpp di sàbbal Toola laylatihi subhaana xaaliqi haasal xalqi yallaahu. Subhaana xaaliqi nuuril Mustafa zamanan min nuurihi fawqa nuuril kulli yallaahu. Jigéenu àjjana xóorul xëy ni ñëpp di way naa marhaban saahibal jannati yallaahu. Jigéenu àjjana waaj tey seetu tey gën a xay naa marhaban saahibal xusóori yallaahu. Ñuy wër di sàkkooki naan min maa, ñuy wër di sangooki naan min maa i kawsarihim naa marhaban saahibal akwaabi yallaahu. Waxattiran na tarixal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min ka yallaahu. Wasalliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yallaahu. Léegi nag mu ne baabu ndi bunt la fi bayaani suhóori lawaati ata fiha al anbiya wal mursaloona li ummihi fi xamli. Lii day biral weer yi nga xamante ne ci la yonent yi ñëw ak wàllu yi bi nga xam ne amuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, weer wu ci nekk ak ka ci ñëw ak ba dikkee lam la waxante rek Sayyidatuna Aminatu moom lay wax nii. Moo tax ba Aadama sun maam ñëw ci weeru rajab siyaare mbéemur ma ngir leeram nga yàllaaw. Mbéemur mooy loo xam ne mu dugul doomu aadama te nekk ci ëmb bu bees, loolu ñu tudde mbéemur, maanaam amagul jëmm, amagul yàq, amagul dara. Aadama njëkk ñëw siyaare ko. Moo tax ba Aadama sun maam ñëw ci weeru rajab siyaare mbéemur ma ngir leeram nga yàllaahu. Ataa yubasiruha bi annaha xamalat safihi ummatihi fil yawmi yàllaahu. Di wax ndeyam kulla yawmin, maanaam ataa yubasiruha bi annaha xamalat, dafa ñëw ni ko yaa ëmb ki nga xamante ni mooy ngën ji bindeef. Di wax ndeyam nga la yow damul te sant bu wér, yaa ëmb xayral baraaya anti yàllaahu. Raat bi hamli rasulil Mustafa ajaban min rabbiha ma ra'athu qablu yàllaahu. Yasuruhul jinnu wal amlaaku mushamalat ilal walaadati xayral xalqi yàllaahu. Saxbaanu mooy yaari weeram sin sa daal di taxaw siyaare mbéemur ma naa labbayka yàllaahu. Te naa ko aminatin del nëbb labbay ngir xamaltu sirra ulumillahi yàllaahu, xamalti sirra rasulillah ulumillahi yàllaahu. Wa inda axwaalihi qad maata waliduhu fi shahri saxbaana bil marwi yàllaahu. Ci weeru baraxlu wa ca la Abdoulaye baayam faatu. Ci weeru koor la fa noohin ñëw siyaare ndeyam, bégal ko naa ko kiley muxtaaru yàllaahu. Te naa ko yaa ëmb xayral aalamiina maan safinatul ilmi wal ahmaali yàllaahu. Ci weeru sawaal la leeru Moustapha di melax, ndeyam di seetu ci biiram booba yàllaahu. Leeram nga faw xana leeru jant moo rëy mbir, njëgam gëmoo lii nga yër mawlid ba yàllaahu. Keroog la silwa xalilullahi ibra taxaw te moo di maam sunu Ibrahima yàllaahu. Bisub keroog la ko naa surnaaki aminatin yaa ëmb samsul wara billahi yàllaahu. Suu xixdatin ca la am nuurul jalaali bihim nuuru jamaalin ne weer wi fekk yàllaahu. Keroog la maam sunu Ismaahiila daal di taxaw siyaare leer ga te naan sant te naa nan sant yàllaahu. Keroog la maam sunu Ismaahiila daal di taxaw siyaare leer ga te naa nan sant yàllaahu. Mag naa ndeyam bala maa dem tey ma wax lu rëy, yaa ëmb xayru qurayshin nihma yàllaahu. Moo tax ñu bind safa wal marwatayni maxan wa zamzamin wa xatimin wóor na yàllaahu. Ceew tabaski la leeru Mustafa di melax, kamaal ga jolli ba wóor waa Màkka yàllaahu. Wii weer la Daawuda ñëw armal siyaare ndeyam yawman wa basharaha bil watxi yàllaahu. Yaa ëmb xaadiya awtaarin wa xaaliha as naamin wa maahiya awzaarin ay allaahu. Ci tam xarit la Suleymaan ñëw yu basiruha maha siyaarati bil muxtaari yàllaahu. Yaa ëmb ayni uyoonin kenn amut li nga am, mooy sayyidul jinni wal amlaaki yàllaahu. Mag naa ko billaahi sangub sang yaa ngi nga yor nooru samawaati wal ardina yàllaahu. Safaru sayiduna Muusa siyaare ndeyam bégal ko sàbbal ko mbootum doom ja yàllaahu. Yaa ëmb mër may rañaan fawxal buraaxi ilaa safi samawaati moo jibrilu yàllaahu. Mooy saahibul wahyi bil qur'aani min soorin, mooy saahibu salawaatil xamsi yàllaahu.
Xiisa ibnu Maryama ruuhullaahi moo mujj ñëw ci weeru gàmmu la ñëw lil bisri yàllaahu. Yaa ëmb saahiba ayatin ku gis nawetam wal hajji wa sawmi wa zakati yàllaahu. Mooy saahibu diini wal islaami moo ko jagoo. Tuubaa fa tuubaa liman xat habba yàllaahu. Billahi ma xamalat unsa wala wadaat bi misli ahmada fil akwaani yàllaahu. Mu ne ko giñ naa ci Yàlla di kenn du ëmb, jigéen du ëmb wala mu jur ku mel ne Ahmad ci jamono ju man di doon nag. Duutu am ca la jiitu woon te liñ jëm yi du jiitu du ci amaat. Waxtiran nadari al Mustafa karaman dahran bi arfin sasiyin min ka yàllaahu. Wasalliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yàllaahu. Kon lii mooy weer yi nga xamante ne mooy juróom-ñeenti weer yi ñu war a am ak li ci am. Boo léegi nag li ñu dikk ci li taxoon muy jóg, Sëñ Musaa Ka bëggoon cee way mooy laylatu mawlid nabi, ndax képp koo gis guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bëgg way. Guddi gii nag bu ñu dikkaatee bu subaa jàmm ci dimanche ji ci lañ fas yéene dugg, bu ko dee wax ni nga xam ne moo ci am ca ay kiimaan, bu ko dee mooy tàmbali bu wax ji. Lii laltaay la woon rek, waaye nag li Sëñ Musaa Ka bëgg wax dëgg-dëgg mi ngi ko bëgg a tàmbali suba bu soobee Yàlla, ñu jëm ko ànd ak yéen.